Si dong laa fi gis na koy jàngale, duñu maanaam duñ laaj kenn kay ñëw di jàng si dara. Man xam naa ci dara ndax moom laa mas di def. Lépp lu waay def ci man, danga ko def ci coobare, waaye du ma la teg dara, du ma la sax yónni, du ma sax jàpp ne kii jàng si na, bëgg naa def li ma sant ko balaa di déedéet. Su may soxla feneen laa ko jëlee, waaye du ma séq ak ki may jàngal dara, du ma ko teg dara. Loolu ci njàngale diine dong la, amul ci meneen jàng. Waaye ba léegi am na fi ku nangoo dund ci diine yi, nangoo dund ci murit yi ba bi jaaw te xamul dara, te loolu tiitalu defu ko muy dara. Loolu nag sëriñ si war a wax am nañ ci responsabilité. Loolu moo tax sëñ bi waxam ji ma bëgg ñu gën koo ñaan mu yàgg, ndax yu mel nii nag jar na wax. Te sama maas gi buñ dëkkee woon di ci waxit, am na ñoo xam ne dégluwuñ leen, waaye ku mel ni moom bu ci waxee waxam ji, buñ ca toppaatee di ko fàttali, di ko siiwal, xañ na mu am lu mu def, xañ na. Ndax man gis naa nit ñi léegi daanaka même bu ñuy jaamu Yàlla wala bu ñuy nekk lu ñuy nekk murit ak leneen, nam leen neexe lañ ko bëgg a nekk. Waaye ñu bari léegi nekkatuñ dara ci maanaam ci jaar fañ war a jaar, ci sàkku loola lu mu laaj ñu di ko def. Dañuy nekk lu mu leen neexe rek. Ñu bari ñoom ma nekk. Waaye Cheikh Ahmadou Bamba ci nit ñuy fonk loo xam-xam, moom lim doon dund rek la ñu wax, moom la ñu sant. Nee naa la am na téere boo xam ne ba mu koy jàng amutoon ca daara Maam Mor Anta Sali, waaye da koo jaraloon di dox ay kilomètres. Bu demee borom téere ba abal ko ko, mu toog ca daara jooju di ko bind. Bu bindee ba bind luñ mën a jàng 5 fan, bu ajuma mu delluwaat ñibbi. Boobu mi ngi jàng, waaye mi ngi jàngale kër baayam. Bu ci jàngee ba àllarba ca suba, lam bindoon bu jeexuti du ci mën a jàngaat, waaye day tàggoowaat baayam dem bindiwaat téere. Loolu yitte jooju kon, yitte jooju kon, képp kuy sàkku xam-xam, yitte jooju la la war a jaral. Te man gis naa ne loolu kenn du ko jàngal kenn, ndax ku sàkkul xam-xam yaa ngi sàkku leneen. Te ku nekk la ngay sàkku bu la jaralee, am na noo koy fonke. Xoola alal bi, xoola alal li mu jaral. Day gis koo xam ne alal jaral na ko tàggoog ndeyam ak baayam ak mbokk bi yëpp ngir am alal. Alal jaral na ko lu nekk, sacrifier ku nekk. Loolu nag keneen ku ne loo bëgg loolu la la jaral. Lépp lu waay bëgg nag, bëggoon yoon wi moo gën bëgg xam-xam, bëgg diine. Sëñ Tuubaa nee na ci la ñuy amee ndam lu tey ak ndam lu ëllëg. Loolu la Sëñ Muntaxa fàttali. Te Cheikh Ahmadou Bamba ñëw na ak ñun, nee na noflaay bi ak nelaw yi ak wax ju bari ji ak làng gi ak daanu daanu lu gi, yooyu na nga ko bàyyi, teg ko ci suuf. Xamal ne yooyu jëmewul kenn fenn, te say mébét ci àdduna nga gàttal ko, ndax wërsëg yi ci loxol sunu borom, ci yoxol sunu borom la. Wa qallili ruqaada faariqil kasal wa qallili raaxata xasiril amal, xasiril amal. Mébét yi, bëgg-bëgg yi, wàññi ko, gàttal ko. Ma ngay wéy: waalam bi anna man aba taalluma waqta sibaahu sa yulaaqi nadama. Ca Sëñ Tuubaa nee na xamal ne képp ku bañ a jàng ci sag ndaw, képp koo xam ne bañ ngaa jàngal say ndaw, buñ màggee danañ la mere. Képp ku yor nit jàngaloo ko ba màgg, dana la mere, xam ne ñun jàngaluñu woon. Ah, ñun damaa leen doon liggéey loolu, ñun daal tool yi moom ci lañ doon nekk bu dee bëccëg rek, daanaka boo wàccee doo man dara. Mbokk yi, kooku noonu ku ne yare gone, ku ne yare sa gone, moo xam lu gone gone ci yow, nay sa doom, nay sa taal, nay kuñ la jox, yaa Dugal ci yoonu alkande.
Merci beaucoup. Yal na Yàlla boole sopp.
Waalam bi anna man aba taalluma waxta sibaahu.
Alhamdulillah.
Ku bañ a sàkku xam-xam ci sa ndaw, sa yulaaqi nadama.
Wax na
Sëñ Tuubaa nee na da nga
Très bien.
Mbokk yi, rëccu ji mooy
Masha Allah.
léeg-léeg nga dem ci mbooloo ñuy jàng kaamil di séddale. Léeg-léeg nga ñu àgg ci menn mag mu màgg nag, magee lool nag, sol lu jekk ba kaalawu solum laa fa jekk lool ci ku ci maanaam ci koo xam ne daal yor nay bagage, waaye Yàlla dogal na jàngaluñ kon, moom it amul fu lay jàngal ko. Jukki bii wóor na ko ne bu ko jëlee mënu ci dara, mënu ci dara, te rus na ko jël di ko jox keneen wala mu jël ko di ko téye.
Defee day joxe gan mbokk yi ne ci mbooloo, ñu jox la jukki, say naaw la ne fa ak say doom ak say rak ak say mag, ñëpp jël seen jukki di ko jàng, yow nga joxe ko. Am na ci nag ñoo xam dañuy jaay la mare, daal di génn ab xasida ci seen poos. Xasida yi ñun ñëpp koy jàng, waaye fii ab kaamil lañ tas bëgg ko wàcce. La doon jom, la doon jom mooy nga jaar fa nga war a jaar ba jukki bi la jox nga man koo jël jàng ko ca na mu gën a rafet delloo. Kon loolu ñaari foo gis ko ko def day rus, day sëkk, du ma kenn xàmmee ko. Loolu mooy say laaxi na dama wa'lam bi anna man aba taalluma waxtifaahu. Sëñ Tuubaa nee na sa yulaaqi nadama. Képp ku bañ a jàng ci sag ndaw, da nga rëcc ci sag mag. Képp ku bañ a jàngal say ndaw ci seenu ndaw, buñ màggee danañ la mere. Sa yulaaqi nadama. Id kullu man lam yatabaadar lil ulum maa tafarruxin laha qabla al-xumum fala yanaalu xaaliban matluba minhu wa laysa yaxtawi marxuba. Radiyallahu anhu. Sëñ Tuubaa nee na xam-xam ci ak ngone lañ koy gën a jekk, ca la yaram bay gën a wér, ca la xel ba di gën a sell. Képp koo xam ne gaawoon du sàkku xam-xam ak gone ni muy féexee, ni muy amee jot, bu dee ba bëgg a dabaata rek, xañ na mën naa xam tuuti, waaye mënta xam ku lam waroon a xam bu ko jàngoon ci ndaw. Fala yanaalu xaaliban matluba minhu min al ilmi, ay min al ilmi. Fala yanaalu xaaliban matlubuhu min al ilmi. Lam bëgg ci xam-xam, lam ca war a am, lam ca waroon a xam ci ak ndaw, mënatu ko xam ndax waxtu wa daa wees. Kon mbokk yi, sàkku xam-xam yëfi gone la. Kon nan jàngal ndaw ñi xam-xam, nañ leen xiir ci ñu jàng. Képp koo xam ne seetaan nga say ndaw, jàng loo leen xam-xam, leneen loo leen mën a dugal ak cànkute rek lay doon lañ ciy jële, ak cànkute. Loolu mooy li wér, loolu mooy li wér. Loolu la Yàlla doon bañal yonente bi, moo tax ma ne kon iqra bismi rabbika. Loolu la yonente bi doon bañal xeet bi, moo tax moo ne woon talabul ilmi min al mahdi ila al lahdi. Yonente bi nee na sàkku xam-xam du weesu. Fi ngay doogu juddoo, da ngay liir day sàkku, liir day jàng, day entraîné wu. Mi ngi doog a judd, tooyaay bi maanaam wóowagut, ngelaw du ko upp, waaye buñ ko joxee ab suuf, maanaam kii wu wet, day tàmbalee entraîné wu di nàmp leneen loolu da koy jàng. Yonent bi nee na foofu la jàng dale ba kere ngay faatu, nga xam ne sa tàggaloon ak sa yaram. Kon mbokk yi, kenn kenn amul ngànt ci bañ a sàkku ci xam-xam. Même ki ne dañ ma ñun jàngaluñ ñu woon, dañ doon liggéeyloo. Léegi nag libre nga, léegi mag nga, léegi yaa ngi ci sa mbiri bopp. Li ngay def lu mu la yitteel yitteel, boo la ci jéem a dabaatal li nga waroon a xam ci ndaw te xamoo ko, dabaatal am na. Wa man tadaaraka alladi xad faata min allaha wa amara al awqaata. Dabaatal li nga xam ne moo la rawoon ci sa ndaw, loolu ku ne am na ak jàpp ndalam, possibilité boobu ku ne da koy am. Waaye sàkku xam-xam daal ci ndaw, mbokk yi, ndaw gone yi, lépp luñ leen def loo dul sàkku lu ñu leen xam-xam, ak cànkute rek lañ ciy jël. Is madahu taalluma sigaari bi kawnihi kan naqshi fi l ahjaari wa shabbahu taalluma alkibaari bil katbi fawqa almaa'i fi l aasaari. Sàkku xam-xam ci ak ndaw, da ngay mel ni kuy bind ci muul bu yees, muul bu wowagul. Bu wowaanee mbind ma rek, toj muul bi rek moo koy tàqale bind. Waaye sàkku xam-xam ci mag, doo bàyyi mukk, boo teggee sa loxo rek mu dem. Maanaam mag mokkal yóbbu ko, mag jàpp yóbbu ko. Kon nañ jéem a xiir gone yi ci ñu jàng. Boo dee jàngale fii su majalis yi, da ngay yëngu ci Yàlla. Léeg-léeg nit dikkal la ne daa bëgg a yeggali alluwa. Boo ko laajee téere yi mu jàngoon, bu la ko limalee, nga jël ba ca gën a suufe ba mu tàmbalee woon, boo ci waxtaan ak moom, da nga xam ne xamu ca dara, da nga xam ne xamu ca dara. Man toujours ñaare ñi ñëw ci man di bëgg a yeggale seen alluwa, Ci la ñuy tàmbale, wala jawhar, wala jawhar. Waaye boo nee Tasawudu Sixaar tàmbali lim, boo noppee damay dem ca Tasawudu Sixaar tàmbali fa ak yow. Dama lay laaj Tasawudu Sixaar téere bi ci lan la ko borom taalif. Mënoo jàng Tasawudu Sixaar ba noppi te xamoo téere bi ci lan la ko borom taalif, tam wax la ko ci njëlbéen bi. Ah, wax la ci njëlbéen nga ne téere bi maa ngi ko taalif ñetti xaaji lislaam: iman, islam, ihsan. Yow nga jàng ko ba jeexal ko te mënoo tontu laaj boobu, kon xamoo li nga jàng. Waaw, mënoo jàng Tasawudu Sixaar ba noppi ñu ne la melokaani Yàlla ci àq Yàlla ñaata la, nga naan ah wujudu ca la de ak baqaaw ak nangam, bu lim see ñett wala ñeent wala juróom, léeg-léeg juróom-ñaar, tamit 20 yoo xam ne dañ la ko tegal noonu benn par benn, bu ci nekk ñu waxal la ci ay yëf yu bari. Loolu ñàkk la nga jàng xamoo. Ah, jàng ñàkk xam nag lépp du nekk ci kiy jàng, léegi-léegi mu nekk ca kay jàng. Am na sans masque, am na ci ñoo xam ne dañoo bëgg yëf yi waaye mënuñ ca dara. Am na ci ñoo xam ne sans masque ñoo xam ne bëgg nañ waaye mënuñu ci dara. Bu la Yàlla yemale ci koo xam ne bëgg na waaye mënut nag, ah wax dëgg Yàlla man ngaa jàng téere yu bari waaye doo ko dégg, doo ko xam, ndax ci kala ko jàngal. Léegi-léegi ñàkk gi xam nekk ci kiy jàng, ndax du ko jaral sonn, yitte jam laaj du ko ko jox. Yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne lu kenn mën ko xam, ku xam dara ci ëtt bii da nga xam ne yooyu moom noonu rek lay def. Waaye téere boo jàng ba jeexal ko, war ngaa mën a tëj téere ba waxtaan ci téere bii ci lii la ko borom taalif. Maanaam téere bu fekkee day am tem, lii mooy temam. Waaw, téere bi du mu tuddee nii, lii mooy ab temam. Waaye téere bi am na nangami bunt, am na muxaddima, am na muxaatim, waaye am na nangami bunt. Bunt bu ci nekk nga ne bunt ba lii la ciy waxtaan. Téere boo déggal war nga cee mën a waxtaan. Ah, mën nga koo jàng nag ba noppi te doo ca xam dara ba dara booloo. Am na ñoo xam ne même firi baat yi sax, buñ firee benn baat ñett wala ñeent duñ ko xam. Loolu nag ñi ñu bari nag ñuy jàng fi moo tax koo fi laaj fii rek jàng na téere sàngam la, waaye ñi ci dem ba nangoo toog di jàng la ñaata lañ? Ah, ñu néew lañ. Benn bi ñii xamuñu ba mën a jàngale, ñii xam ne xeeb nañ loolu, ña nga ca yeneen. La jaar woon mooy bor buñ la lebal war nga koo fay, bor buñ la lebal war ngaa fexe ba fay ko. Loolu saxaar boo ko jàngee, Yàlla dogal na kala ko jàngal sonn ci bëgg a dégg ko, war ngaa fexe ba jàngal ko mbooloo. Téere bu mën di doon noonee nga ko war a doxale. Buñ la ko jàngalee bor la, da nga ko war a fay. Ki la taxaw ba nga mokkal Alxuraan bind kaamil, loolu bor la, war ngaa fexe ba fay ko. Taxaw donte kenn nit la ba mokkal bind kaamil, yooyu bor kenn waru koo caaxaane, dañ ko war a fay. Kon jàng ci mag noonu la doywaar, jàng ci gone ci ndaw nag nii la amee solo, nii lay yombe, day yomb lool ci ki nga xam ne mooy jàng ak ki muy jàng. Sëñ Tuubaa ngay wax, nee na nit ñi, Sëñ Tuubaa nee na nit ñi boo leen dee gam-gam le, nee na ñoom ñëpp daanaka benn. Nee na ku man di doon, kenn mënta weddi baayu sunu maam Aadama mooy sunu baay ñun ñëpp, ak yaayu sunu maam Xawa. Ñun ñëpp Aadama mooy sunu baay, Xawa mooy sunu yaay. Ndax Aadama la Yàlla njëkk a bind, toog ba mu neex ko mu def ci ruu, daal di bind Xawa ci ak faaram. Ñoom ñooy ñaari nit ñi Yàlla njëkk a bind. Sunu maam Xawa ëmb na 20 yoon, yoon bu ci nekk ay seex lay jur, muy 40 nit. Maanaam ñoom ñaari jur nañ 20 couple. Couple mooy góor ak jigéen. Suñu boroom wax suñu maam Adama ne ko bu kenn sëy ak sab seex ba nga juddoo noonu, waaye na nga sëy ak beneen seex. Maanaam ëmb bii góor gi ci ne, jigéen ji ci ëmb beneen lay sëy bu mën a doon, waaye jigéen ji na sëy ak geneen góor. Moo tax maanaam ak soriwaante ci wàllu sëy Yàlla da Da koy araam. Léegi kenn mënta sëy koo bokkal ndey ak baay. Waaw, loolu la tàmbale woon di ko bañ, ndax booba ñi fi nekk ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Bu neexoon Yàlla sax mu yokkee nit ñi neneen, mënoon naa bind ay nit rek wàcce leen ñu wat, waaye loolu su ko lii ko soob. Daa bëgg nit ñi xam seen cosaan, nit ku ne xam ne diw ak diw ñoom jur, kenn bañ koo ëpp, kenn bañ koo yées, ñëpp jàpp na wàll googu ñoo ci yem. Ku judd ku ne, góor ak jigéen la jur, ba mu des ñu néew, ñu néew a néew, néew ba àgg ci lool. Waaw, ku mel ne su maam Aadama, su maam Hawa, ak gannaaw bi yi fi am ci histoire Alxuraan nekk ñu ko te muy coobare suñu borom, ku mel ne yonent Yàlla Isa. Waaye sunu li Yàlla bëgg mu ñu ñëpp xam ko mooy ndey ak baay ku ne dafa yem. Ah, moo tax Sëñ Tuubaa ne annaasu min jihati tamsili akfaaw. Da koo nett, maa ngi naan Sëñ Tuubaa nee na, waaye ci nax ju la ne, waaye waxi jaambur la ñu nett. Nee na Seydina Ali karamallahu moo ko wax. Kon Seydina Ali moo ko wax, Sëñ Tuubaa da ko indi, waaye kama xaala Aliyu karamallahu wajhahu min bahri basit, noonu la ko waxee. Damaa juum, man la Sëñ Tuubaa nee na, waaye ci ab téereem la ne, waaye waxi jaambur la, tudd na it jaambur ba ko am, muy Seydina Ali. Nee na annaasu min jihati tamthili akfaaw abuhumu aadamu wal Ummu hawaaw. Ñépp ci moom Aadama ak Xawaa lañ jóge. Fa in atayta bi faxrin min dawi xasabin yufaaxiruuna bihi fa tiinu wal maaw. Nee na képp ku lay jaay judd, laaj ko ndax juddoo na ci maanaam ci lu ëpp doon sëtu maam Aadama ak maam Xawa, te ñoom sun borom mi ngi leen bind ci ban bu ñuul, suufus ban bu ñuul muy keleng-keleng, ci lañ bind Aadama, génn ci Xawa, ñu tàmbali jur ba toll ni ñu toll. Ku lay jaay judd, xaar ko foofa. Mal faxru illa li ahli ilmi innahum ala alhuda liman istahda adillahu. Karamallahu wajha. Sidna Ali nee na ku lay jaay ak juddu, xaar ko su maam Aadama ak su maam Xawa. Silsila bi lu mu gudd gudd dana la fa fekk, lu mu gudd gudd dana la fa fekk. Sidna Ali nee na bu fekkee am nañu war a puukare, mooy ñi nga xam ne ñoom ñépp bokk judd, muy nekk sëti maam Aadama ak maam Xawa, waaye am nañ loo xam ne ku ko amul ñu gëne la ko, muy xam-xam. Moo tax mu ne bu fekkee am na ko war a tiital, bu fekkee am na ko war a puukarew, bu fekkee am na lu ñu war a xuqantee ci nit ñi, mooy xam-xam. Mal faxru illa li ahli ilmi innahum ala alhuda liman istahda adillahu. Ñi nga xam ne ñoo am xam-xam ba noppi di ko jëfandikoo, di ko tasaar, di ko yaatal, nit ñi di gindikoo ci seen kàddu, nee na ñooñu ñoo war a puukarew bu fekkee am na ko war a puukarew. Waxatul kullu mri'in maa kaana yuxsinuhu fal jaahiluuna li ahli ilmi aada, li ahli ilmi aadaau. Nee na ku ne la nga man, la nga xam, loola nga mën a tiitaru. Waaye ñi réer moom duñu mën a bëgg mukk ñu am xam-xam. Moom laa xoon léegi, moom laa doon sulu ñu léegi. Ah, toujours nga dégg nit ñi naan suñ mbokk yi, suñ mbokk yi, suñ mbokk yi, du ma wax murid yi parce que loolu jéggi na loolu. Toujours nga dégg ko naan yëf yi nekkul ci xam-xam. Am dafa ñu naan yëf yi nekkul ci jaamu Yàlla, ba noppi di ko bëgg a wutal feneen fu mu nekk. Yëf yi nekkul ci xam-xam, yëf yi nekkul ci jaamu Yàlla. Moom bu moo kon yëf yi ci lu mu nekk, yëf yi bu nekkul ci xam-xam ak fi Yàlla teg xam-xam ak fi ko sëriñ si teg, bu nekkul ci jaamu Yàlla ak loolu tax Yàlla indi ñu fi, kon feneen fu mu nekk? Man de bëggoon naa ñi koy wax ñu leeral fu yëf yi nekkoon feneen. Ah, kon loolu li ko firndeel mooy waxi Seydina Aliyu ji: fal jaahiluuna li ahli ilmi a'daa. Dañoo am ak fierté koo xam ne moo tax duñ xool mukk ñi amus xam-xam te bëgg koo doxe, ñi nga xam ne dañoo réer te bañ ko leen tiit, duñ bëgg mukk maanaam ñi feeñ. Kon fafus bi ilmi, Seydina Ali, fafus bi ilmi taish hayyan bihi abada, annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Kon.
Masha Allahu tabaraka wa taala, wax dëgg Yàlla, kàddoom gi jar na ko. Mbokk yi, kon waxtu benn tegal na 2 minute jëm 3. Ñu ngi leen di jégalu ci coow lu bari li, waaye fi ñu leen war a ubbi la antenne bi jot na. Ku bëgg a dugg rek mën ngaa ñëw ci direct bi. Sëñ Ablaye Samb jëwriñ mi nekk ci